Bokki jullit yi, gannaaw bu nu sante sunu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonentam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla nanu Yàlla boole jéggal. Di ndokkeel jullit yépp it ci jaamu Yàlla gu mag gii nu génne fan yu néew ci ginnaaw. Yàlla na ko Yàlla delloosi te fekk nu fi ci man ak tal akuk nangu. Di dénk suñu bopp, di dénk képp ku nangu ku ko dénk, nu fab suñu pas-pas, suñuy wax ak suñuy jëf teg ko ci taqwallah, muy ndigali suñu Borom yi, te moytu ay tereem ba faw. Bu ñu koy wuy ji ñun ñëpp, Yàlla na nu fekk doon dëgg-dëgg jullit. Buñ ne xew-xew bu jàll nag, Yàlla waxoon nag nun ci guddi ak bëccëg. Léeg-léeg dañ koy jàng di jàngaat di romb ak rombaat, waaye neewoon na ku amum xel te xel ma di naaj te du fàtte, amut luy ñëw ba jàll te du ca jànge dara. Inna fi xalqi samawati wal ardi wa ixtilaafi lleyli wan nahaar, wuuteente gi suuf di guddi di wuuteente ak bëccëg, fu guddi yam bëccëg tàmbalee fa, fu bëccëg yam guddi tàmbalee fa, nee na ci kéemaan suñu Borom yu mag yi la bokk, yoo xam ne ku amoom xel war nga cay xalaat, xam ne demut ñëwut cig neen, demut cig neen. Waroom xel yi dëgg dëgg dëgg, te léeg-léeg ñu jeneer dara, bokk na ci li leen daa tee lekk ak naan ni ñu koy defe ñoom, lu ci nekk ñu def ca ba giijal, mooy bis bis yi romb te wóor na leen ne du ñëwaat. Ñu fas yéene nag bis bu ñëw, sakkantuma bis ba ci boppam, waaye lañ cay wax ak lañ cay jëf mu néew mu bari, dañuy fexe mu yóbbaale leen fees dell ci lu baax. Ñooñu ay royuwaay lañ. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee woon na guddeeg bëccëg yii di ñëw, bu ngeen demee ba ca kanam, la leen di xamal ne léegi tey suñu Boroom dajale ñépp muy bis pénc, xool leen bis yi ni muy mel. At mi day mel ni weer ci gaaw, weer mel ni ayu bés ci gaawaay, ajjuma ak moroom ja, ajjuma ak moroom ja mel ni benn bés. Bés ci boppam gaaw ba mel ni wenn waxtu la, ndax fi nit ki di xëyee ak fi muy wàcce, léeg-léeg mu xool ba xam lan la ca def, du xam lu mu ca def. Am na si ñoo xam ne dañuy ñàkk jot lool te xamuñu lu ñuy def ndax jamono ju gaaw. Waaye waxtu woowu nga xam ne bis daa gaaw ba mel ni moom it day mel ni mboob moo taal. Mboob lu mu bari bari, boo ko taalee ci wet yépp, xef ak xipp rek dootoo fa gis am ñax, dóom bu ñàkk fayda nga fay gis. Xef ak xippi nag mooy li nit doon laaj naan tarfata ayn mooy lan, mooy xef ak xippi rek. Kon ku seetlu gaawaayu jamono nëgëni si daaw rek, bis yi ak weer yi nem gaawe, muy indi at yu gaaw. Kenn ku ne ci ñun bu xëyee balaa def dara, jant bi ne dang, lu mu gaaw gaaw ñu tàmbaliwaat wogaat suñuy yoxo, fas yéene xëyaat. Waaye nes tuuti jant bi jeng jëm ci so, ñuy wax waxi wàccaat, dem dallu jawaat tuuti. Am na ci ñoo xam ne bala ñuy ñëw bay niig niigal di julli timis ak gee bi leen fekk ci yoon wi, bay jëfandikoo lañ daan jëfandikoo ci guddi gi, daanaka guddi gi day sori, lu bare bari xëju fa, xëy jotaat. Yooyu di dem nag war naa jur ay laaj ba xam bi ñuy xëy ci la lu ñu xëyoon tey, ci la lañ xëy, bi ñuy wàcc ci lu ñu wàcc, ndax ànd na ak jëfe ndigali Yàlla yi, waaw wala déet? Ndax ñi ngi woon ci li neex Yàlla, waaw wala déet? Li neex Yàlla bokk na ca liggéey, waaye bu nee ci liggéey ba bi neex Yàlla, bu dee bu dagan la, moo tax mooy tax muy neex Yàlla. Saa buñ nee hayya ala salaa, ndax bàyyi woon na ko dem ca, waaw wala déet? Wala boog daf koy boole ba wàcc jot rek mu def ko en gros, waaw wala déet? Ku ci nekk bu jant sooyee war naa xool boppam ba xam fu mu nekkoon ci digganteem ak ndigal suñu Borom. Waaye li nga xam ne yaa xamut ba xam bu subaa dana ko fekke, waaw wala déet, am na lu mu jot a def loo xam ne lii tegu ko ci loxo yi, tegu ko ci loxo lu dul loxoy suñu Borom, waaye jaarale ne ko ci nit ñi, lim ci def jëflante ko ci jëflante bu rafet, mu di ko xaar ëllëg. Loolu yi war naa xool ba xam tey lu mu ca jot a def. Waaye war naa xool ba xamit Bu baax, ndax li weesu ci bëccëg bi dina ñëwaat, waaw wala déet? Ci subaak léegi, li weesu ci bëccëg bi, liñ ci defagul, ndax bëccëg dina ñëwaat dañu fekk, waaw wala déet? Yàlla rek xam, Yàlla nañu may nag ñu fekk ko. Ay laaj yu bari la yoo xam ne saa bu nit ki doxee ba jub ko, day mel dafa dëpp, ndax ragal. Ragal lan? Wóor na ko ni lim romb lépp ñu ngi koy taxañ te du delluwaat ginnaaw. Kon ku ci nekk war nay xool, ginnaaw xamagut kañ la ak fan la ak nan la, saa bu bis bi teroo rek, saa bu jant fenkee rek, mu fexe ba buy dem fees dell, ba bu rëccu di amit du bari. Kon bu ñu dégloo wax yi ku ñu daan wax Alxasanul Basri, daf ne woon: yow nit ki, na nga xam ne yow ca sa bopp, yoway bés, yoway bés bi. Moom la Sëñ Fallu waxoon ne démb bokkatu ci te suba wër, suba tegagula ko, démb tegatu la ko, ëllëg tegagula ko, lépp na doon tey. Na nga jàpp ne yow mi yoway tey, saa bu jant bi sowee am na lu dagge ci yow loo xam ne doo ci jotaat mukk. Kon bu ñu settantalee ayu bés ni mu gaawee, biñ fi wooree léegi rek tuuti mu mat ko, xool tey la nangam, ñu ne waat tey la nangam. Sëñ bu mag bi ne woon na ci tënk bu gàtt, ni ngay xame ne àdduna mi ngi dox te taxawut, duggal rek ci saxaar gi. Fi nga toog jógu fi, li nga toog demul fenn, waaye lim dugg mooy dem. Ndax du ngeen romb garab sàngam ba mu yàgg ñu rombaat geneen? Ñu ne ah kay. Mu ne ga ngeen jëkk a romb mooy garab ga, ga ca toppaat geneen la tudd. Diggante bi loo fi defutoon dutoo ko def. Du ngeen toog ba yàgg ñu ne tey la altine, tudd na ko moom. Waaw. Ñu ne ba yàgg ñu ne waa tey la altine. Mu ne altine jëkk nit jëkk a fekk ci àdduna rek mooy altine. Ya ca desaat yépp ay turandoom lañu. Saa boo demee ba man mu kàllaf nag, diggante altine ak moroom ja loo ci def dem na te du dellu si waat mukk. Kon gaawaay boobu nañuy fexe ba lu mu gaaw gaaw la nit ku ñuul doon wax naan wata lu mu xat-xat nuyul ma sama baay xacca. Nañ fexe ba waxtu yi lu mu gaaw gaaw, bis yi lu mu gaaw gaaw, ay bis yi lu mu gaaw gaaw, weer yi lu mu gaaw gaaw, at yi lu mu gaaw gaaw, ñu fexe ba at mu ci nekk yóbbaale ñu loo xam ne su ëllëgee suñ ko tegee ci suñuy loxo duñ ci réccu. Te suñu Boroom dànkaafu woon nañu bu yàgg ne yéen ñi nga xam ne nangul ngeen ne Yàlla mooy Yàlla, moo sañ, mooy buur di bummi, moo moom, fexe leen ba teg seen tànk fa mu leen tegloo, fa mu leen teggaloo, bu leen ko fa teg mukk. Te seeni gët na ne jàkk ci ëllëg la ngeen fa jiitaloon, mu di leen fa nekk ba bu ëllëgee bu ñu ko tegee ci seen loxo, ndax dangeen ko mën a génne ci penc mi wane ko waaw wala déet. Yaa ayyuha allazina amanu ittaqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat li ghad. Kon boog léeg-léeg war nañuy taxaw di seetaat suñu bopp ci gaawaayu jamono ji ñuy jàmbat. Kenn ku ci nekk di xool ba xam fa mu jëm lan la fret. Fret, ñiy tukki xam nañ ko, mooy bagage yi nga xam ne mënu ko yóbbaale ci fafal naaw gi nga dugg wala wata bi nga yóbbaale, nga peese ko mu jiitu ji la. Léeg-léeg nag ñu woo nit ne ko yaa peese woon nangam, mu ne waaw, ñu ne ko tiib. Lu tax? Daa peese waale loo xam ne kenn waru koo peese waale. Mu defe woon ne bu ko peese yóbbu kenn du ko xam. Loolu nag ginnaaw fii ci àdduna lay feeñe. Yàlla nañu Yàlla sutural ëllëg ba la ñuy peese lépp buñ demee ñu mën ko ne fang ci digg penc ma. Mu mel ne nag buñ ko tënkee mu gën a gàtt, ne kenn ku nekk xool fam doon xadara ci koor gi. Am na suñu xadara, xadara yu mucc ayib. Fekk nañ fi ñuy waxtaanee Alxuraan ak li muy wax. Am na fu ñu fekkee fu ñuy waxtaanee waxi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waxi gaay yu baax yi, ak fu ñu doon jànge Alxuraan, ak fu ñuy jànge xasida yi. Waaye nañ xool jotaay yooyu ba xam dana ma dellusiwaat waaw wala déet. Koo ci gis toon duutoo ko gis, ku ci feeñu toon duutu feeñ, jeex na. Jotaay yooyu ci waxtaane lay mujj. Jotaay bu ko gën a gàtt ci waxtaan lay mujj. Julli goo ànd ak nit julli ko ci jàkka, koo fi gis toon duutoo ko gisaat, wala boo ko gisaatee munta def nam defaatoon, tooge nam tooge waatoon, di xaddame ko nam doon xaddame ko, munta ta amaat. Loolu wéy na moom. Loolu nag lañ cay dégge mooy kon lu xas ba dem jeex na. Koor gi ku ko wóorutoon jeex na. Ku ko wóoroon xam na lam ca def te wuru ko caa def, jeex na. Mën naa fay nag, mën naa dabaatal.
Waaye ki nga xam ne wóorutoon ci lu dul coobareem, wóorutoon nag ci coobaree kese, mënu koo dabaat. Yonent bee ko wax. Nee na ku dog ci koor gi benn bis te amul ngànt, loolu sharia, su waroon li des ci àdduna du tax mu dab koor googa. Kon boog la ca des te ñëwagul, nañ fexe ba bis bu fenk buy so ñu feesal ko dell, lum xat-xat nuyul ma sama wajur xacca. Kon nañ doon toogandoo ci jataayu koor yi, di toogandoo ci xiyaamu layl, di toogandoo ci taraawiix yi. Noonee mu tase ba koo taseeloon xam ne kii gisoon nga ko fa. Alxuraan wax nañu ko ba bu yàgg ci ne bis dina ñëw mu dajale ñun ñëpp, mu mel ne xef ak xippi démb ak tey. Ku ci nekk mën a xam sa moroom, xam aw turam, xam aw santam. Su boobaa nag ku teewutoon, ku mus sa fekk benn jataay, kenn du ko fa xam. Wa yawma naxshuruhum ka an lam yalbasu illa saatan min annahaar yataarafuna baynahum. Waaye ñay perte dëgg nga xam ne moom kenn daawu leen fa gis, kenn musu leen, kenn xamewu leen ci woon, mooy ña nga xam ne soo waxee ñu ne eh, te moo ne eh. Ñi daan jàngale ak taalibe nee nañ liy dàq picc mu naaw mooy dàq ndigal. Picc mu toog ne jotewut ak kenn dara, nga ne ko ah, mu tiit ne për, ne loolu mooy dàq ndigal. Ndigal nag la ci jiitu mooy ndigalu suñu borom. Bu diglee moom yuuxu sax mënu koo tax a dem. Moom liy dàq picc lañ ci jublu rek mooy ñàkkal ko fayda rek, waaye dara mënu koo tax a dem. Bu la xasee ba war, jeex na, du la wàcc fii ak yaa ngi ànd ak sam xel. Waxuñu ay cër yu bañ de, waaye fii ak yaa ngi ànd ak sam xel di xàmmee nit ñi. Ndax nit ki moom, nit doone reyam bi dong moo ma neex ci moom, ndax fu ree ji jëm mu nga ak moom. Doone ni muy xoolee bëtam yi rek ma neex, gëtam yi déedéet. Doone cëram yi ni ko Yàlla bind, cër yi moog léppay ànd, da ngay jël lépp wala nga bàyyi lépp. Kon boog bu ñu laajee magum 60 at, 70 at, 90 at, loo jot a def, dana ca bari lu mu fàtte. Lam ca fàtte mooy xam ab lam war a def la wala la mu war a def, waaye dana fàtte lu bari moom. Lam fàtte moom waxatuñ ko moom ay ak dellu seen. Yàlla nay doon lu jag. Moo tax nee na ëllëg dana laaj nit ñi moom suñu boroom. Dana fekke jaam ñi laajante. Kam labistum fil ard adada sinin, ñaata ngeen toog, ñaata ngeen fa nekkoon? Yow borom 60, ñaata nga am ci suuf? Mu ne fàtte naa ko. Daa mel ni daal damaa ñëw rek, damaa ñëw laata may nuyoo sax mu jeex. Ki ne 70, ki ne 100, ki ne 130. Ñenn ñi ne mooy labis na, qaalu labis na yawman aw ba'da yawm, aw ba'da yawm. Mu ne fas'alil aadiin, laajal comptable yi ba xam ñoom ñi nga xam ne dara du leen raw, nee nañ bañ nekkee ci kaw suuf. Mu ne in labistum illa qalila, kenn yàggu fa de, ak ko ñu fee yàgg. Waaye yàggadi gi mooy dañuy fàtte, dañuy tayal, dañuy lànk ndigal. Moo tax yëf yi gaaw. Ki nekk ci bakkanam moom day ñaan rek bis bi gën a yàgg. Waaye ki nekk ci ndigalu suñu borom yi danañ siiw àdduna jeex bala moo juum, bala mu fee juum. Ndax niñ ko misaale mooy dañ ne mooy bëccëgu weeru koor, li feek néewuñ dog leen rek, bu kenn naagu ci ne du ma juub. Yàlla noonu Yàlla musal nag ci juub. Ba ca jiitu mooy lànk jëfe ndigalu suñu borom yi. Ba ca gën mooy ah kay, saa bu ne Yàlla neen rek nga bàyyi la doon def. Te fi may jeexale, jàngalekat tënkoon na ko ci lu gàtt. Suñu borom li mu bëgg ci ñun du dara lu may ku ko yëg. Borom xam-xam ba doon jàngale laaj métier yi ci yées kenn xamu ko, wala boog la mu bëggoon ko ko tontu wuñ ko ko, mu ne sàcc. Laajaat lu tax, ku ne wax, mu ne lim bañ la Yàlla bëgg. Sàcc lim bañ lu mu mën a doon, bu ñu fa dem fekku fa dara, bu ñu fa dem jommi fa, waaye lim bañ mooy ku ko yëg, te loolu rek la Yàlla bëgg ci jaam bi. Kon boog la weesu weesu na, li ci kanam nañ fexe ba góorgóorlu ba lu bis xat-xat yóbbaale ñu dara. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.